Salaamaaleykum Cheikh Moustapha.
Waaleykum salaam El Hadj As.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi nangu siyaar.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi nii rek.
Ah, sa mbaxana bii day nuru na dëkk bi sedd na de.
Waaye Cheikh bi, dëkk bi dafa sedd, bari feebar.
Waaw, sedd na ba pare.
Gisoo sama voix bi nu mu demee nii?
Waaw, grippe bi bëri na lool.
Bari na trop waaye.
Waaw, mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Waaw, mais noo gisee actualité politique bi ak coow li am ci waxu Birame Souleye bi mu demee woon ci gàmmu sëñ Habib Sy bi fële ca Jaksaaw, wax ba tudd salafiste yi, après mu jur benn polémique?
Waaw, bon, avant tout sëñ Habib ñu ngi koy siyaar. Di ñaan Yàlla dëgëral taxawaayam.
Amiin.
Moom borom baax la. Ndax dëkk bi am na fi mu tolloon. Wax dëgg Yàlla, taxawoon na ci taxawaay bu am solo. Waaw, loolu moom loolu lañ doon sàkku si kilifa diine bu ñëpp. Mais moom wax dëgg Yàlla mi ngi fa woon. Bon, quant à Birame Souleye nag, franchement jubluwu si ba muy wax, jubluwu si gaañ kenn. Ku koo xamante ne ni dëgg rek la ñor, boo dégloo Birame Souleye di nga xam ne juste il a été maladroit sur ses propos, parce que peut-être ni mu waxee moo baaxul, mais jubluwu si xeeb kenn wala bedd compte kenn. Dafa bëggoon wax ne rek moom maanaam dafa bokk si tarixa, waaye taxul mu tuuteel waa salafis. Su ne sama ndey julul salafis ak yooyu, taxul mu tuutale. Ni mu ko waxee moo baaxul. Bu ma nekkoon à sa place du ma ko waxee noonu. Dinaa ne rek waaw, ñun ñii kat dañoo bokk ci tarixa, sama yaay dafa mus a nekk ci tarixa, sama papa nii, ma juddu nekk ci tarixa na ne nii affaire yooyu. Waxee ko noonu moo doon gën a rafet, mais wax dëgg Yàlla jubluwu si tuuteel benn salafiste. Te nag dama si am nag ay vidéo yu ma seetaan, gars yi di dal ci kawam quoi. Xam am na ñu si wax sax naan waaw, xam nga yéen ba dëkk bi méttee ñii ngeen nekk seen ginnaaw, maanaam di wax si mooy kilifa tarixa yi, ñii ngeen di neexal, ñoom kenn faalewu leen affaire yooyu. Mais pourtant ñoom ñooñ di wax tamit, ñoom ba affaire yi méttee ñooñu tuddee seen bopp salafiste, ñoom tamit kenn déggul leen. Ñoom kenn waxut. Donc daal jarul ñoom ñuy jéem a stigmatiser waa Pastef yi naan leen léegi da ngeen bëgg dem féetewu waa tarixa yi. Waa Pastef féetewu ñoog tarixa, féetewu ñoog salafiste, féetewu ñoo kenn kenn. Ñoom si beneen domaine la ñu nekk. Bu gars yi mélange affaire yi, Birame Souleye il a été maladroit, d'accord, mais nag il était de bonne foi. Gars yi nañ bàyyi diaboliser bi quoi.
Waaw, léegi après ñoom Omar Sall, Oustaz Omar Sall ak yeneen salafiste yi nekk foofu Sénégal, ñoom nuñ ko mal interprété ba wax ci wax yoo xam ne daal wax yu xaw a déplacé wul, est-ce que nekkul dañu amoon benn règlement de compte bu ñu bëggoon a régler waale ci coow li?
Bon, en tout cas yooyu yëpp jaru ko woon wax dëgg Yàlla. Te instant bi réew mi fi mu toll taluñu ay règlement de compte ay wooy. Xam nga ñoom Sonko da leen mus a stigmatiser, maanaam da leen mus a boole si affaire waa salafiste yi. Xam nga peut-être nag ñoom loolu taxoon ñoom tamit dañoo gis ne ñoom Sonko peut-être si ñoom lañ bokkoon. Léegi bi gars yi démarré affaire yi, démarré affaire yi leer, ñu gis ne ñii dañoo am ay sëriñ ak yooyu, peut-être amaana loolu moo andi frustration yi. Waaye ak lu si mënti am, gis nga àdduna bi, maanaam diine bi, ku mu neex nga bokk fa la neex. Yàlla waxul kenn par force da ngaa war a am tarixa, waaye ku mu neex tamit nga am tarixa. Affaire yi priorité yi mi ngi feneen. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñun Sénégal dañoo ñeme kaa, dañoo ñeme nekk si ay détails yi. Ah, réew mi waroon nañ tal leneen lu dul ay kii moo wax lii, kii moo wax lële. Loolu amul sens. Ñoom seen bopp xam nañ ne bu nu deful yëfu maanaam c'est bugguma di wax ba mu naar fekk quoi, mais buñ deful loolu, wax dëgg Yàlla xam nañ ne Birame Souleye il a juste été maladroit, mais il était de bonne foi. Nañ bàyyi caaxaan bi quoi.
Waaw, léegi ban conseil ngay jox Birame Souleye Diop? Parce que moom dafa mel dafa am problème communication quoi. Birame dafa am problème ak communication. Ban conseil nga koy jox?
Waaw, Birame, waaw, di ko ñaanal Yàlla rek. Xam nga as wax dafa metti. Te xam nga wax ba daaneel wax ji yëpp jub, loolu def ko yombut. Loolu Yàllaa lay jàppale rek nga bañ a fàkk salu. Waaw, Birame Souleye di ko xanaa di ko ñaanal rek beneen yoon loolu bañ ko dal. Voilà, di ko ñaanal daal beneen yoon loolu bañ ko dal quoi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw, léegi Moustapha Diakhaté bi mu génnee kaso dafa def conférence de presse ba pare récidivé, wax ne moom li mu waxoon moo ko wax. Ba ginnaaw bi ko benn journaliste interpellé ci loolu, mu réitérer ses propos ne moom moo ko wax, maanaam daal moo tay daal. Te booba léegi kenn defu ko dara, gisuñu ñu oowaat ko wala dara.
Waaw, Moustapha Diakhaté dafa maanaam day manquer respect nit ñi quoi. Moom si boppam moom il se respecte même pas quoi. Xam nga Na ma baal nag, mag la, mais wax dëgg fa neex Yàlla, respecté wul nit ñi quoi. Yow tu peux pas nga ñëw wax sa wax ju rëy jooju ba pare ñu jàppale tëj la kaso, nga génnaat di wax lu gën a garaaw loolu. Man dama xam nay xool si ay njabootam quoi, xam nga. Te wax dëgg fa neex Yàlla, gis nga gars yi seen rupture bi nag. Wax dëgg Yàlla, rupture baax na de. Mais man je trouve que am na domaine yoo xamante ne jaragul rupture, parce que xam na mooy problème bi. Mooy yii lay andi. Non, damay seetaan justice mu def liggéeyam. Non, je te jure, pour man tollooguñu fu ñu war a defee rupture totale. Justice bi na def liggéeyam, bu yéexee def liggéeyam, xoolal ñoom Diomaye ak Sonko nañu appuyer si bouton bi ne leen def leen lii, lii, lii ak lii. As dëkk bi pour gars yi defar ko, foog ñu soxor. Man waaw, bugguma sax wax moom soxor, mais foog nga metti.
Mais su boobaa, est-ce que duñu wax ne dañuy continuer di manipuler justice bi?
Ma ne la nañ ko wax.
Waaw, ñoom sax procureur lañuy waxal, procureur ci parquet bi ci ministère de la justice la bokk, waaw.
Jeex na, jeex na. Loolu kooku autorité politique la. Ma ne nañ ko wax. Xam la mooy problème bi? Mooy ñoom Diomaye ak Sonko bu nu bañ ku leen wax ne yéen da ngeen manipuler justice. Xam lan la leen sant? Dëkk bi na tegu si yoon. Moyen bu ñu mun a lijjanti ba tëgg bi tegu si yoon, mais nañ ko def dëkk bi tegu si yoon. Parce que wax dëgg fa neex Yàlla, ñun affaire yi bale bi yéex na torop. Ay Moustapha Diakhaté yii, ay ñoom ay Antoine Diome, Bassirou Gueye, ay ñoom Farba Ngom ak frère Marème Faye bi.
Mansour Faye.
Ay Mansour Faye. C'est que Sénégal affaire dafa yéex, dafa yéex. Nañ bàyyi justice bi naan non, justice bi day def liggéeyam, ay le temps de la justice amul. Nañ appuyer sur la pédale. Am ñoo xam ne leen war a dem jëri tëj leen. Am ñoo xam mérité wuñu loolu, parce que bu ñu fàtte ne ay nit dañoo dee, te li leen rey li gën a xam taal bi ñooñu si la ñu bokk. Daan ñoom la sax, daanaka ñoom la. Ñoom ñëpp dañ leen war a lijjanti. Macky Sall si boppam dañ ko war a lijjanti. Et as dëkk bi foog gars yi andi natar. Ñoom Sonko foog ñu taral affaire bi.
Loolu moo taxoon ñu fal leen.
Affaire na tar, amul ay nii non, na tar ba pare. Suñu taralee affaire ba affaire yi tar ba lépp tegu ci yoon ba ñu xam ne ñii dañoo dof, boobaa dëkk bi si boppam ñu du war a ba nag bàyyi justice mu libre. Mais pour man instant yi justice waragul libre de.
Est-ce que nekkul dañuy bañ ñu leen di wax naa leen kon li Macky Sall doon def rek la ñuy continuer di def, dañuy jàpp nit ñi di tëj gratuitement?
Bu dee ñoom xam nañ fi ñu dem daal, ñun d'accord nañ. Bu fekkente ne daal ñi nekkoon si dëngal, ñi sàcc xaalisu réew mi, ñi nga xamante ne ñoo rey nit ñi, bu dee ñooñu la ñuy traqué di leen tëj, ñun bëgg nañ. Bu yeboo nag dëkk bi yëpp, àdduna bi yëpp ne waa Sénégal nguur gi ay dictateur lañ, ba tey baax na. Mais Sénégal man dama gëm ne sax actuellement pour mu baax il faut un dictateur. Ñoom Sonko foog ñu nekk ay dictateur.
Waaye déet waay sa waay.
Billaay foog ñu nekk ay dictateur. Sénégal mais ah Sénégal même boo xoolee population bi ni ñuy dundee nii sax dafa manqué civisme. Sénégal foog xoolal, foog mu tar, foog nga andi non.
Mais loolu lañ doon bañ ci Macky Sall yow tamit Moustapha.
Ma ne la lool, non, c'est Macky Sall dafa ëppal. Kooku li mu doon def moom loolu amul. Macky Sall moom saa yi kooku moom dafa soof. Munoo sàcc xaalisu dëkk bi, jàpp nit ñi di rey, kuy manifester, ku tax ay morceau sax ngay jaay kii naan non man dama gis morceau bu xonk, ut leen yeneen moyen. Gars yi waa Fuuta yi takk morceau bu xonk, gars yi jàpp leen dóor leen ba c'est pas la peine. Macky Sall moom man bon li mu doon def dafa ëpp. Mais dama ne ñoom Sonko chasse aux sorcières bu tar lañ war a def gars yi. Jàpp ñëpp tëj.
Parce que gars yi ay sorcières lañ quoi.
Ñoom ay sorciers leen, nañ leen jàpp tëj. Nan xool nañ doon ay dictateur. As dëkk bi instant bi fii ak ñoom Sonko jéemuñu doon ay dictateur. Teg xool dictateur bu tar ba xool ba raa yi jub, ñu door a nag doxal rupture bu ñuy wax démocratie ak yooyu. Mais au début foog gars yi doon ay dictateur ah.
Kon jaajëf Moustapha.
Jaajëf Cheikh bi, jaajëf.
Jaajëf waay.